Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda, waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Saliou ak njabootug Serigne Saliou gépp, di ko ñaanal sunu wayjur Serigne Cheikh Fall Ndigal ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di soññee boo xam ni soññe fàttali rek la, muy liggéeyub Serigne Saliou bi nga xamante ni ci la ñu juddu, màgg ci ba toll ni ci nii, te fas yéene nag yàlla na yeex ci la ñuy faatu. Mu doon loo xamante ni bañ ko tàmbalee ba tey ak yokkute rek lañ ciy gis, ak tamit ndimbal goo xamante ni Serigne Saliou mu ñu koy dimbali awee ko ci liggéey bi, ndax daf daan wax ni sa doom wala sa taalibe loo ko bëgg-bëgg day liggéeyal Serigne Touba ngir nga dog koo mën a jëriñ. Loolu nag yëg nañ ko ci sunu jëmm bu baax a baax, yëg ko ci sunu njaboot, nga xamante ne liggéey bañ ko doon liggéeyal, bu nu amee dara luñ ciy rëccu mooy néew ga, waaye nag lañ ko liggéeyal, lañ fa jëf ca daara ja, lu muy nuru nuru lu néew rëy na ci ñun lool, ndax lépp loo xamante ni soobu nañ ca dinañ gis ndimbalul yàlla ak ndimbalul Serigne Saliou. Kon liggéey bi nga xamante ne mooy Xelkom yi ren ji, nga xamante ne alxames bi passé dem nañ ca daara ja Xelkom xoole liggéey ba ba natt ko, ñëwaat ci Serigne Cheikh Mbacke mii jëwriñu Serigne Saliou, mu tànnal ñu bis muy 24 ci weeru novembre, muy le 24 novembre vendredi, muy doon liggéey boo xamante ni baddili la. Baddili nag ci ku déggul wolof yi xóot mooy bàccum gerte. Bàcc nag buñ ko waxee daa am jumtukaay yoo xamante ni moom moo koy sottal. La ca njëkk mooy ab radu, la ca topp mooy fourchette, la ca topp it mooy ab saaku wala lan koy ñawee, wala bu fekkee tamit mënoo yooyu nga wut lu mel ni ak paan wala bool di ci jëri. Waaye nag ren Sëñ Seex daa wax ni nañu gën a yokk sellu liggéey bi. Kon sell googee suñuy mbir ci lay jaaree defaru, waaye tamit yàlla dara lu sellu du dem ca moom, Serigne Touba dara lu sellu du dem ca moom. Kon nañu sellal liggéey bi, moo tax pay gi sell, ñu am sellu xéewal, am sellu xol. Kon kenn ku ne na fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee nga defee ko noonu, comme ni mu ko waxee rek, nga fas yéene faa yóbbu waa jikko yi nga xamante ne moom la Serigne Saliou tabaxee Xelkom, te bañ faa yóbbu sa jikkoy bopp. Jikko ji Serigne Saliou tabaxee Xelkom nag mooy yar ak teggin ak diine ak lislaam. Kon loolee maa ngi ci woo sama bopp te ci woo ñëpp, di ci woo nag rawatina ñi nga xamante ne bokk na ma ak ñoom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, bokk ak ñoom Serigne Cheikh Ndigal, di ko tàmbalee ci sunu taawub kër muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor, waaye tamit Cheikh Moustapha Fall ak Serigne Mbacke Fall Taïf ak Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Moustapha Fall ak tamit Serigne Djili Fall ak tamit ñoom Serigne Dame Fall ak Serigne Assane Fall, ñi nga xamante ne at mu jot dañ ma fay fekk, ak sama doom yi baay yoo xamante ne ñoom laa bokkal kër gi. Waaye di ci woo samay kóllëre, di ci woo samay mbokki bopp, waaye di ci woo tamit ñi nga xamante ne ñooy samay jëwrin tama ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Saliou, te ñoom tamit liggéeyal Serigne Saliou rek moom la ñu àndee ak liggéeyal Cheikh Ibra. Ndax tey jii la Sëñ Blaat waxoon, su ma fi bawoon liggéeyal Serigne Saliou tey ñu ba ma fi, te fas yéene wu ma ko, damaa fas yéene ànd ak ñoom di liggéeyal Serigne Saliou ci sama kem kattan, sama alal, sama jëmm, sama ñaq ak sama xel. Kon liggéey bii nag dañ koy yeesalaat ni ma ko waxee woon léegi, muy 24 ci weeru novembre 2023 incha allah rabbi, ñuy def départ bi kër Serigne Saliou Fall Touba Ummul Xura bu 9 heures jotee lañ fas yéene départ. Ñi nga xam te nag dañoo nekk ci gox yu fasantikoo te sori, lu mel ni Ndakaaru, Thiès, Njaareem, Mbuur, ba Jogo, ba Ndand, ba Mbengeen, ba Ngaay, ba Thiès, ba Samfal, ñoom ñëpp dama bëgg incha allahu rabbi alxames ci ngoon gi ñu fanaan si sama kër nañ ko daan defee, ndax bu nu xëyee mën a teel a dem Xelkom, yàlla yóbbu nu jàmm, ñu mën a teel a jublu ci liggéey bi, te fas yéene nag sellal ko ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Waaye nag di ci woo képp ko xam te ne wëllëre nga, wala ngay xarit, wala ngay taalibe, ndax nit ki soo koy dimbali da ngay xool lam gën a bëgg nga dimbali ko ca, te ñun li ñu gën a bëgg mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon ku ñuy dimbali nga dimbali ñu ci boor booba. Képp ko xam te ne mën ngaa jàpp ci gasoil bi nga def ko, képp ko xam te ne yor nga oto bu mën a yóbbu nit ñi nga def ko, ak oto yoo xam te ne suñu àggee ba ca daara ja day mën a roñ ngooñ mi, mën a roñ gerte gi, ak ay baas dañ ko fay soxloo. Xéewal yoo xam te ne tamit dong yi dañ ko fay xéewloo, lu mel ni ceeb, diw ak café ak suukar, lu cay aju lépp ñu def ko. Ndax liggéey Serigne Touba, Cheikh Ibra daa waxoon ni koo xamante ni sa jëmm demut na nga fexe saw ñaq dem, te ñaar yooyu nag yàlla nëttoo ko kenn, sa jëmm mënta dem, saw ñaq mënta dem. Kon ku sa jëmm tële na nga fexe saw ñaq dem. Waaye nag li ñu gën a bëgg mooy ñu boole jëmm yi ak ñaq wi, ndax loolee ñaari pay la, te ñaari pay moo gën a dun genn pay. Te Serigne Saliou Mbacke kenn ku ne xam ne ne am nag pay, ndax dafa waxoon ni sama diggante yéen soriwul, da ngeen.
Jàpp ci man rek ñu jàpp ma jàpp ci Serigne Touba. Kon kookee jàpp ci moom war naa dalal xelu bépp murit ak bépp taalibe, rawatina ñun Baye Fall. Ndax fii ñuy defee waxtaan wi muy kër Serigne Saliou, sunu wayjur Serigne Cheikh Ndigal am na garaat yu baree baree bare yoo xam te ne Serigne Saliou fii la ko takkale. Kon ñun ñi di ak njabootam suñu awee ca tànk yooyu rek, Serigne Saliou mooy Serigne Cheikh Mbacke mii. Kon suñu awee ca tànk yooyu, lépp lu fi sunu wayjur amee woon mën nañ ko fee amee. Nii rek la nag la wolof ba waxoon rek, bur xaar ba man doog a liggéeyal Serigne Saliou, da ngay tàmbali ci benn jëm ci ñaar jëm ci fukk ba keroog junni di la fekk. Kon liggéey boobu ñoo ngi ciy soññ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ci jiital jëwriñ Serigne Mbaye Jenn mu soññee Serigne Cheikh Mbeng moom it xam te ne mooy jiite daayira Touba, ñu ngi koy soññ, jëwriñ Serigne Mbaye Seck, jëwriñ sëñ Ibrahima, jëwriñ sëñ Maam Cheikh Siñaan, jëwriñ sëñ Abdou Sey, day soññ sëñ Baara Fall sunu rakk ak Serigne Cheikh Fall Xataaba. Waaye tamit soxna yi di jiital soxna Fatim Badiane, soxna Naata Wadd ak soxna Khadiba ak tamit mbokki Sam Fall yëpp ñu ngi leen ci soññ. Bu dee soxna yi xam te ne ñooy daayira soppe soldaar yi, soxna Khady Bey, soxna Soda Moron, soxna Say, ñoo ngi leen di soññ, ñoom it tamit ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax. Njiitu daayira tamit kenn ku ne lañ la sas nga góorgóorlu ci, xam ne loole bokk na ci liy jàpp na liggéey bi, ndax loxoy kese demut xel kom, dañoo war a fàggu suñu bopp, fàggu suñu jëmm ba bu nu àggee duñu tumuranke, waaye mbooloo min àndal tamit duñ fa tumuranke. Kon loolu ñu ngi ci soññ ñëpp. Waa bitim réew tamit fàttewuma leen, maa ngi soññ bu baax a baax suñu jëwrin France muy Serigne Mouhamadou Diop ak Serigne Cheikh Fall Mbaye ca France. Espagne maa ngi fay soññ Serigne Cheikh Tine ak Serigne Cheikh Mbacke Wade. Italie maa ngi soññ bu baax a baax Serigne Ndigal Thiam ak Serigne Thiam Mbeng ak mboolem fam te ne ab soppe nekk na fi rek ci bitim réew, ñoo ngi lay soññ. Mbokki Amérique tamit ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, mbokki Belgique ak mbokki Afrique ñëpp ñu ngi leen di soññ. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax sama mbokki taalibe yi xam te ne ñoom laa bokkal toog, muy Serigne Mara ak Serigne Modou Bousso ak tamit Serigne Mamor ak Serigne Ali Thiam ak tamit Serigne Lamine Baro. Di sant bu baax a baax mbokki Ngabou Média nga xamante ni Serigne Sidi Diané moo nekk ca bopp ba. Lépp loo xamante ne nag bëgg nañ mu siiw ci liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Saliou, buñ ko ci dugalee dina ko yaatal. Kon noo ngi sant bu baax a baax sunu jëwriñ Serigne Saliou Mbacké ca Ngabou, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal mbokki dong yëpp, di ko ñaanal Taalib yëpp. Xam ne liggéey bi daal ñoo ngi ñaan képp ku ci feeñ Yàlla boo nëbbooti ba mukk ci barkeb Serigne Saliou. Di wax tamit képp comme te ne am nga loo ci barkeeloo, numéro yi la ñuy joxe: numéro Serigne bi 77 750 07 66, waaye numéro jëwriñ ji Serigne Mbaye Jenn 76 839 11 47. Numéro yi koo xam te ne bëgg nga barkeelu ci liggéey boo fi awale sa addee dina ñëw, waaye képp koo xam te ne da ngaa jëm ci ca liggéey ba te réeroog mbooloo mi bëgg a jëm ca dal ba, boo wootee ci numéro yooyu dina la gindi. Ñoo ngi dal nag insha allahu rabbi Daarul Xuddoos, numéro mooy daara ji nga njëkk a jot ak Daaru Sokor, ñun foofa la ñuy dal, fas yéene liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Ñun tamit lu ñu bëgg sëriñ bi defalee ko ñu ko suñu jortu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.